Moom la wàccee ay nusus yoo xam ne mi ngi jóge ci téere bi al Ibaana bu Ibn Battah, xam ne ngi faatu ci 380 après Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci téere bi da ko bind ngir leeral li nga xam ne mooy yoonu ahlu sunna, ngir ñu topp ko, leeral yoonu ahlu bidaa ak seeni pas-pas, seeni méthode ngir moytu ko. Mu indi lu am solo loo xam ne ci téere dañ ko fekk ci téere yi nga xam ne li ko tax a jóg mooy leeral sunna, yoonu sunna ak la nga xam ne mooy wuteeg sunna, ndax dañuy faral naan bi diddiha tatabayyanu al ashya, mooy mbir yi fi ñuy leere rek mooy seen contraire la wuteeg ñoom. Moo tax mënoo leeral sunna te leeraloo bidaa, mënoo leeral yoonu sunna ak seen méthodologie te leeraloo liy yoonu bidaa ak seen méthodologie. Moo tax dangay gis ne téere yi nga xam ne ñoo ñëw dañu borom xam bind ci sunna, mooy leeral yoonu sunna, dangay gis ne lii ñëwee wane yoonu ahlu sunnati wal jamaa mooy lii moo baax, noonu la ñëwee wane ne lii moo bon. Ba pare nag boole ca wan la yoon yi nga xam ne danga ko war a moytu ngir bañ a ibbi ab brèche, ab yoon boo xam ne waa bidaa mën nañ caa jaar ba yàqu sunna, ak yoon yi nga xam ne nga ko war a moytu ba waa sunna duñ ca jaar ba tàbbi ci bidaa lu bon. Moo tax seen téere nga koy fekk baab ay abwaab yoo xam ne la koy tax a jóg mooy muamala, naka la ahlu sunna ñoom di muamala ak ahlu bidaa. Lu ko waral mooy ndax ci muamala boobu ab yoon la, mën naa doon yoon ngir yàqu sunna, mën naa doon yoon ngir boo xam ne day dëgëral bidaa, mën naa doon yoon day pousser nit ñi wala am ñoom day tàbbal ci xam ne mooy bidaa. Moo dañ koy jox importance. Ci al-Ibaana ba mu jëlee baab ba ci ay page la ko, page yu bari la ko bind, indi ay xibaar yu indi ci ay athar yu baree baree bari yoo xam ne lépp mu ngi dellu ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ ci liir yenn rek ngir mbokk yi nga xam ne ñooy dafay tàmbalee fekkee ñi ay mbokk lañ, kon day doon ñaari mbir yoo xam maa ngi koy seetlu. Am na ñu ko njëkk a def seen ndaje ak lu ñu mën a joxe exécutif, loolu du yoonu ahlu sunna. Waxuñu sax ci wàllu hëjër, waxuñu ci wàllu dem sax toog ak ñoom, mais léegi nekkatut ñàkk leen hëjër, nekkatut dem ci toog ak ñoom, waaye nag mooy woo leen far, jox leen micro, da leen ñëw leen jàngal nit ñi. Mooy ku ne man damay leeral yoonu sunna, di wanal lan mooy yoonu seytaan, ñu ne ñoo ngi lay jox nopp ngeen di seytaan ne leen waxal ak na leen defal waxtaan. La chaque ne woor gënu ko rëy, ku ko defit soo xamut, soo ko yëgee nga yëg ko nga yëg ko, yaa ngi war sunna, yaa ngi wor waa ahlu sunna. Ay mbokk def ci daal di invité Abdul Ahad Ñang, xam ne ab mubtadi la bu mag, mubtadi du ko féete kaw ci noonu ahlu sunna, défendre baatil, xam dëgg toog ca, jël ko teg ko ci taabul ahlu sunna muy waaraate ak lu munti wax, xataa su fekkee den jàngal nu ñu toggee laax, kenn waru ko faw. Soo gisee loolu, jël li salafu saalix doon wax ak salafu saalix lan doon def ak lan doon jëfe, day gis ne dafa wuute lool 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 lool. Ah sagam nag dafay tàmbalee di répété wu, loolu bokk dafa bëgg di répété wu, su fekkee encore fa mbokk yi ci sunna lañ bokk, donte loolu laa njort, mais dama leen xamul. Moo tax foog ñu fàttali nit ci lan mooy yoonu ahlu sunna. Mbir mi nag du ci wàllu ay hëjër sax, parce que moom soo waxee mbir yi naan hëjër jamono ji bokkut, waxuma sax ci wàllu hëjër, waxuñu ci wàllu, waaye amut jamono joo xam ne moom jamono yi masiixu dajjal sax amut jamono joo xam ne ahlu sunna dañuy woo waa bidaa ñu leen di defal waxtaan. Jamono jooju suñu eggoon ci jamono jooju mooy daawa day wàcc ñépp. Su fekkee ne moom dañoo dem ba lañu waroon a leeral, ñañu waroon a wax nit ñi yéen moytu leen ñii ñoo ñuy jël farna li ñu jàngal suñu diine, jamono jooju su dee suñ fa eggoon mooy ku nekk da nga dem jàng, dem jaamu Yàlla, sa bopp daat lay doy, nga xam ne àdduna muy waaju tukki. Kon amul jamono ju ñuy contextualiser, ku bëgg loo bëgg contextualiser texte yi, amut noo mën a contextualiser ba gis ci sharia mu mën a am ñuy woo waa bidaa ñu ñëw toog duñ defal waxtaan, ak loo mën a am xikma, ak loo mën a am expérience ci daawa, ak loo mën a am, amut mënoo ko xalaat, mënoo ko expérience ba indi lu mën a layal bidaa mubtadi toog di jàngal waa ahlu sunna. Loolu lu ñaaw la. Mënoo xëcc texte yi, mënoo leen a tourner, mënoo leen ba daal di ci dugal loolu.
Mën ngaa rek nga wax ne hëjër moom beneen mbir la, mën nga wax ne jamono ji hëjër dañuy bàyyi jamono ji xel dañuy bàyyi, loolu yëpp mën nañ ko dégg. Waaye nag moom dañuy woo ahlu bidaa moom ñu toog moom duñ jàngal stratégie xikma amut lenn rek lu ko mën a may nit ñi. Lu dut ñu ne dina jamono dina ñëw boo xam ne ahlu bidaa sunna moom mën nañoo woote ci bidaa, ndax amul lu gën a gaaw woon nit ñi ci bidaa lu dul andil leen waa bidaa ñuy toog ñu mel ni yéen ak ñoom a bokk, wala ñu toog ak yow di defi waxtaan, nit ñi di leen diglu, di leen diglu comme ñoom ñu koy di leen diglu comme yow li lay diglu. Teg si nga moom la njëkk indi, xam naa dañ koy jël rek jumlatan bañ suñ ko toppee benn benn dafay gudd. Bi ci jiitu ci ni ma ko tartib bi ma ko indee nii, waxu ki xam ne mooy Ayub, jëlee ci bokk Ayub mooy toxal ci Abi Qilaaba, mu naan laa tujaalisu asxaab al ahwa, bu leen toog ak ñi nga xam ne ñooy ñoñi bànneexu bakkan. Bidaa ku ci nekk yaa ngi nekk sa bànneexu bakkan, ndax mbir li moom topp alquran ak sunna wala topp sa bànneexu bakkan rek. Koo xam ne sa yoon du quran ak sunna mooy la nga sa bakkan bëgg moom ngay topp. Mu ne kon bu leen toog ak ñoom, ndaxte wóoluwuñu ñu daal leen di ñu dugal leen suub leen ci seeni réer, wala sax leen la ngeen xamoon ñu daal di koy lëntal. Toog rek lay wax, waxu sax nag woo leen far ñu lay defal conférence, toog ak ñoom rek di waxtaan na ne sa waxi àdduna. Ba tey muy indi kii di waxu Amr Ibnu Qays, mu ne doon nañ wax naan laa tujaalisu saaxiba zayq, bu leen toog ak ko xam ne moom dafa jeng. Jamono Sénégal jeng gënut a rëy, nekk Sénégal ci dëkk boo xam ne tasawu dañ fa fees del, sos fa ñu dut julli, ñu dut woor, ñuy fecc, ay jigéen yu nekk ay cheikh, sos fa ay wër ci ay xubuur, jaamu ay nit, ay sëriñ suy toog di ñàkk teggin Yàlla sunu boroom, ñàkk teggin ak ñàkk teggin diine. Soo doon lim du jeex. Ay sëriñ suy toog di wane seenub sëriñ moo leen gënal seeni wax, moo leen gënal Yàlla ko yonentam, amul leen luñ ci mën a dégg. Loolu mbonte gu dul jeex lépp tasawuf andil ñu ko, waxuñu ci wàllu àdduna lañ fa yàq. Jeng gënta wees jamono jooju nit toog naan la tasawuf baax naag di la yéeg nangam ak nangam, loolu jeng gënu ko rëy, wala sax di jéemal wutal excuse tasawuf. Dëkk Sénégal xam lañ fa def ci yàqute, te waa ji ci la bokk muy Omar Diagne. Mu ne bul toog ak ñi nga xam ne seen xol dafa jeng, su may wala ngir ragal yow sa xol daal di jeng, wala bul toog ak ñi nga xam ne ñoo jeng mu daal di jengal sa xol. Ba tey muy indi waxu ki nga xam ne mooy Ibn Abbas, mu wax naan bu leen toog ak ñi nga xam ne ñooy ñooñi bànneexu bakkan yi, ñooñi neen, ndax toog ak ñoom dafay feebarloo xol. Ana déglu leen, ana jox leen discours, ana jox leen conférence. Ba tey moo di waxu Xasan ak Muhammad ne danañ faral di wax naan bu leen toog ak ñooñi bidaa, ñooñi bànneex bakkan yi, bu leen sax weranteeg ñoom, bu leen leen may nopp, bu leen leen déglu. Moo tax muy indi récit bi nga xam ne histoire bi nga xam ne Muhammad Ibnu Sirin la dikkal, wala histoire bi nga xam ne mi ngi aju ci Muhammad Ibnu Sirin. Mos naa toog ñaari nit daal di ñëw dugg si, daal ne ko doonoo bëgg a wax ak yow, noo bëgg am ab discours buñ te wala am loolu bëgg a wax. Mooy leen déedéet, mu wax ak yéen bañ. Ñu ne ko dañoo bëgg a jàng ab aaya, aaya lañ bëgg a jàng alquran. Mu ne leen imma ngeen jug dem wala man ma jug dem. Ci noonu lay indee wax yi nga xam ne mooy Ayub as-Sixtiyaani. Ab mubtadi dafa mos a dugg ne ko yaa Ayub, dama bëgg laaj la ci ab benn kaddu rek, benn mot kalima la ko bëgg a wax. Ayub ne ko daal di koy joxoñ baaraamam ne ko xaaju muu sax mayuma la ko, xaaju kalima mayuma la ko. La chaque nit ñi moom xalaatuñu woon defi conférence séminaire di wooy mubtadi ñu leen defal waxtaan. Ba tey nee na Awzaa'i dañ ko mos a wax ne ko am na benn waay yoom day wax ne Man ne damay toog ak ahlu sunna di toog ak ahlul bidaa. Al-Awzaa'i ne ko kooku de nit la koo xam ne dafa bëgg yemele, mooy li mu bëgg a def mooy yemele dëgg ak neen, yemele sunna ak bidaa. Kooku loolu bëgg a def, waaye damay toog ahlu sunna ahlu bidaa mooy yemale nga leen kay. Su fekkee ne duñu différencier waa sunna ni ñuy woowee sunu conférence ab sunni ab salaf bu ñëw di waxtaan, noonu la ñuy woowee ab mubtadi bu bon mu ñëw di waxtaan kay, mooy léegi yoonu sunna ak yoonu bidaa moom benn la rek. Lu mooy différence bi? Lan mooy différence bi? Ba tey moo di waxi ki nga xam ne mooy Muslim ibn Yasaar, mu naan bul may nopp saaxibu bidaa ngir ragal ñu sotti ci loo xam ne bés bu ci duggee dootul génn. Ana jox leen prime boo xam ne waxuma may leen nopp rek, waaye danga leen di may xolu nit ñi, ñu wax fa loo xam ne nit ñi mën nañ cee kontaan, bëgg leen, rafetlu lañu waxtaane. Te su rawat na abaam suñu defee loole ba tam nit neex leen rek, ñu tàmbale koo déglu, mu commencé leen dugal ci ak guuta ci yoonu bon bii di yoonu bidaa. Ba tey moo di wax ki nga xam ne mooy Ismaïl Tuusi, nee na Ibnu Mubarak da ko wax ne ko sa jotaay na nekk jotaay ak ñi nga xam ne ñooy ñi ñàkk ñi, waaye maa ngi lay moytandikoo ngay toogandoo ko waa bidaa. Ba tey mu indi waxi ki nga xam ne mooy Abul Jawza, doon wax naan de dendandoog ay golo ki mbaam xuux moo ma gënal di dendandoog kenn ci ñoom, mooy ñi nga xam ne ñooy asxaabul ahwa. Jawza ji dañ ko fekk ci sharhu usul i'tiqaad ahli sunna wal jamaa bu al-Lalaka'i. Moo defe tamit ay texte yu dul jeex yu bare bare bokk yu ñoo di firndeel fondement bi, aslu bi xam dafa bokk ci usul ahli sunnati wal jamaa. Bokk na ci li fi indi bii ñu mujjee wàccee, am na kii di Thabit Ibnu Ajlan day wax naan moom nekkoon na ci jamono kii di Anas Ibnu Malik, wala bokk na moom jamono ak kii di Ibnu Musayyib ak Hasan al-Basri ak Sa'id Ibnu Jubayr, kii di Sha'bi ak Ibrahim an-Nakha'i, Ata Ibnu Abi Rabah, Tawus, Mujahid, Abdullah Ibnu Mulayka, Zuhri, Makhul, Qasim, Aba Abdirrahman, Ata al-Khurasani, Thabit al-Bannani, al-Hakam Ibnu Utba, ak Ayyub al-Sikhtiyani, ak Hammad, ak Muhammad Ibnu Sirin, ak kim ne Aba Amir. Aba Amir moom fekkee na kii Abu Bakr Siddiq ak Yazid ar-Riqashi ak Sulayman Ibnu Musa, mu ne ñoom ñëpp nga doon digle lii mooy ànd ak mbooloo, mooy ahlu sunnati wal jamaa, doon tere di ànd ak ñi nga xam ne ñooy ahlul ahwa. Nusuus yi ni suñ ko doon topp luñ fi jóge ci leer gu mu leer, ànd ak ne ñun waxuñu sax mooy jaxasoog ñoom tey nekkul bañ taxoon jóg wala dem sax seeni jotaay, te loolu tamit nekk lu dangereux lu ay nit jël def ko yoon. Waaye di leen woo nag léegi nag ñu toog nag di la defal waxtaan, ñu leen di affiché, dina affiché seeni ak yeneen i photo yeneen ustaad. Loolu la fekk ne ku koy def yaa ngi jaxaseen dëgg ak neen, te sa yàq foo ko xalaat rek, foo ko nit mën a xalaat rek weesu na loolu. Ana mbokk yi, su fekkee ne xamuñu waa ji, nañu dem rek ci YouTube déglu vidéo yi mujjee dugal, rawatina ba ci gàmmu gi jege, ngir mu leer leen ne yoonu bidaa la topp. Ñu dindi ko seen conférence bi def fa ñeneen, ndax ñi mën a toog waxtaane lañ ko jox mën nañ ko, bari na te dàq ko foofu. Su rekkoon ne boroom xam-xam la sax daganut ñu koy indi foofu, rawatina nag kii jeexlu gu mu nekk jeexlu murakkab la. Ni Yàlla subhaanahu wa taala mu musal ñu ci yooni seytaan, ni Yàlla subhaanahu wa taala mu dëgëral mbokk yooyu ba suñ jotee audio yii nii Ñu balaa conférence boobu ñu jéem a changé waa ji nii dafa keneen, di leen woo ci ragal Yàlla suñu borom te bañ a oyofal mbir yu mel nii, te xam ne lii di yoonu daaw moom masuuliya gu mag a mag a mag a mag la, te dara gënu koo dangereux nag. Nit ki fu mu ci mën a nekk comme association la, nay jéem a fexe ba ay jëfinam, waxam ak defam dëppook yoonu salafu saalix, dëppook alquran ak sunna ak na ko salafu saalix daal di liggéeyoon. Di moytandi ko yeneen mbokk yi ñu bañ a def fu ñu dégg tel ndam na, fu ñu gisee nit ku jug rek ñu jël teg ko ci kanam, ñu jël tàmbali koo déglu, ñu jël tàmbali koo yëkkati, te xamuñu mooy kan, te xamuñu lu muy woote, te xamuñu fu mu xamuñu mooy dara. Ñu xam ne lii di xam-xam diine la, te amul lu ñu féete kaw sunu diine. Nit ki ñàkkal lépp, ñàkkal àdduna, ñàkkal say mbokk, na la Yàlla nattoo munti doon. Bis bu la nattoo wut bidaa, xamal ne Yàlla subhaanahu wa taala xéewal gi mu la defal defalu ko kenn lu dul ko am sunna nga am. Yàlla na la may lépp, waaye su la nattoo nga topp bànneexu bakkan yi, topp bidaa, xamal ne Yàlla nattoo na la natt goo xam ne natt du ko féete kaw. Kon bu ñu jàpp ne lii lu bari gum bari suñu réew ak jaxasoo gu ñu jaxasoo suñuy mbokk ñu nekk ci, bu ñu yóbbu ba ñu jàpp ne lu ñàkk solo la ci kanam Yàlla suñu borom. Bu ñu jàpp ne lu doyde la, lu rëy la, bidaa mbiram lu bon la, lu rëy la, tooñ la, tooñ du ko gën a féete kaw, bakkaar la, bakkaar féete kaw lu dul ku bokkaale jënd ci islam, ku dul ku tàbbi ci shirk. Kon nag ña nga xam ne ñoo koy tasaare, ña nga xam ne ñoo koy défendre, ña nga xam ne ñoom ñooy taxaw di xeex yoonu sunna, ñooñu amul lenn rek lu ñu war a sekk ak ñoom lu dul joxoñ nit ñi seen yoon, fexe ba nit ñi baleen, bañ leen a may nopp, waaye nag du leen may ay tribune comme niñ ko waxee ci kaw. Di Yàlla subhaanahu wa taala mu musal ñu ci rëy ba suñu diggee dëgg ñu mën ko topp, may ñu woyof ba suñu gisee caaxaan ñu mën koo bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziar mbokk yëpp, di ziar Cheikh Fadel ci leeral yi am na solo. Waaw, man dama jàpp ne lépp rek base bi mooy ñàkk a comprendre lan mooy alwala wal bara. Alwala wal bara yaakaar naa masala la boo xamante ni war nañ ko di ko gën a faram fàcce. Wala wal bara yemul rek ci yéefar yi, mais xataa ci ahlul bida ñi nga xam ne dañuy woote woo li nga xam ne moom mooy lislaam. Ni nga ko waxee, la àlla xëy na mbokk yi njort bu rafet mooy xamuñu waa ji la àlla. Tamit yenn mbokk yi problème bu ñu am mooy bu ñu gisee kenn koo xam ni day tagg boroom xam-xam ahlu sunna rek jeex na, duñu jéem a xool kooku lan mooy pas-pasam ak lan lay woote. Mais le fait que tagg na ko rek dañ koy jël partager ko, tas ko, di ko tagg ak yu mel noonu. Comme exemple ci Xaadim Buso, Xaadim Buso ba mu fi taggee benn cheikh, gis gaa yi profité tasaare ko, ci suba gi mu xëy mu daal di weddi. Maanaam ahlul bidaa ay xawana lañ, ay xawana lañ, maanaam ay workat lañ. Loolu faaw mbokk yi bàyyi ci xel. Loolu nag yaakaar naa masala yi, masala alwara wal bara, dama jàpp ni rek moom moo desee leer ci ñenn ñi. Waaye yaakaar naa loolu bu leeroon lii duñ ko def. Comme ni ñu ko waxee, borom ahlu sunna wal jamaa moom la ñuy wax kay mooy dem ci ahlul bidaa toog fa wala dem di jàng ci moom. Waaye kantaa nga koy woo kay naan ko kaay ñëwal nga xamul ñu suñu diine, parce que finance ci l'islam comme diine dugg na, ñaata mbokk ñoo ko mën a traité, ñaata mbokki ahlu sunna ñoo mën a traité masala boobu, nga xam ni xam nañ finance, xam nañ ko, am ay tullaab xërrij yoo xam ni Génnee nañ kulliyatul iqtisaad, génnee nañ man amee diplôme magistère ci iqtisaad, ci finance yu mel noonu, xam nañ ko. Économie xam nañ mbir yooyu war nañ ko xam. Moom moo lay woon ni gars yi à chaque fois lu leen neex mooy ku siiw, ku siiw da leen di neex, ak ku nekk ci internet bi lëmbee ko ak wala ngay wax ci franc-maçonnerie rek yow baax nga, wala nga tagg benn cheikhu ahlu sunna rek waaw rek yow jeex nga, yow ku baax nga. Maa ngi fàttaliku benn shérif tagg na fi benn cheikh, gars yi jël ko fu ne partout ñu koy tasaare, macha allah nangam nangam, mu xëy di wax ay kufriyaat yu kenn xamul, naan xaw ma sëriñam, xaw ma aljanna ak bàmmeel ak kenn xamul, moom moo ko resak di wax wax yu graw. Ko loolu na ko nit ñi bàyyi xel, tasaareel ahlu sunna, tasaareel ahlul bidaa, loolu lu mën a jur moo bëri. Kii ngay tasaareel tey mu nga ko tasaareel ci benn wax, nit ki bëgg ko ci loolu, nit ki continuer di ko déglu ci wax jooju nga ko tasaareel, mu wax ay xuraafaat, wax ay njuumte, nit ki continuer ci loolu di ko déglu ci loolu. Kon loolu mbir la boo xam ne mbokk yi dañ cee war a bàyyi xel te ñu bañ a gaawtu. Koo xam ne yaa ngi taxaw di daganal gàmmu, di jël ay aay wax ci aj, di ko xam ne ci gàmmu, naan gàmmu daganal, mu wax carrément mu ne man duma woote wu ma ni salafi, duma salafi, wax ko carrément mu leer. Loolu naka nga koy mën a woo bàyyi fi ay ñaata ci ahlu sunna Sénégal ñoo mën a traité masala bi. Ndax des fois daal wallahu mustaan, dafa mel ni ñoom daal ku siiw wala ku yooyu moom mu leen yitteel, ak koo xam ne seen programme am na ñu ñuy teg ci kanam rek pour nit ñi mën a ñëw wuyu si. Loolu tamit dañ ko war a bàyyi xel daal. Mais nag wallahu mustaan, na rafet njort mooy xëy na xamuñu ko, xëy na laal xamuñu ko. Waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki alquran ak sunna rek, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Cheikh Fadil, jazakallahu xayra si waxtaan bi am solo bi. Ah, wax dëgg yàlla, xam naa war nañu yaatal côté bi, mooy ni ñuy taamule ak ahlul bidaa. Loolu ñu bare si mbokk yi dañ ko réere. Waaw, te loolu yaakaar naa liy sababu loolu mooy mbokk yi nangu ñu delloo si téere salaf. Xam nga delloo si téere salaf ak am solo, parce que nit ki su fekkee ne doo delloo si téereem, mbir yu bare da lay reer. Su fekkee ne dañaa nekk si di déglu mu asiru ni, amaana ñu ëpp ñi nga xam ne dañu leen di déglu, ñoom ñu ngi dund ni nekk ak ñun. Loolu mooy indi erreur yu bare bare bare. Te ñenn si salaf dañ doon wax ne alaykum bi man mada fa inna alxayya laa yumanu minhu alfitna, aw kama qaalu, mooy topp leen ñi nga xam ne dem nañu ba pare, parce que kii dund toujours kenn du wóolu ne yàlla du ko mun a fitnal, yàlla du ko fitnal fii, parce que nit tant que yaa ngi dund fitna mun na laa dal. Mooy suñu ne fitna mooy fitna si diine rek, ak rëq-rëq yi ak njumte yi. Kon nañ delloo si téere salaf yi pour ñu xam ne lan mooy salafiya dëgg dëgg dëgg, mais lan la ahlu sunna nekkoon jamono yi bi nga xam ne bidaa dafa feeñ. Parce que soo xoolee bidaa bu njëkk bi nga xam ne feeñ na, fekke na ñu ngi saxaaba yi ñu ngi dund, mais naka la ñu jëflante ak ñoom? Ñu jëflante ak ñoom di leen leeral ne di ne yonent bi alayhi salaatu salaam am na melokaanu yi nga xam ne wax na leen si lii ak lii si la bokk, ñooñu si la bokk, parce que déglu nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nu mu leen expliquer si ay melokaanu, fekk nañ ko si waa bidaa yooyu. Am na ay bidaa yoo xam ne tamit feeñ na ñoom, masalan peut-être amuñu woon dalilu bu leer si seen melokaan jëlee ko si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais boo ñu xamee ne seen wax dafa juuyoo ak waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saa la ñu jël motuwaay di ne ñoom dëggoo nañu ak ñoom.
Mooy xadis bu njëkk bi nga xam ne dafa ñëw ci Sahih Muslim. Loolu dañu doon laaje Ibnu Omar si ñi nga xam ne dañu wax ne affaire qadar moom dugg na fi génn na fi. Mais Ibnu Omar saa sa la jël décision si ñoom, mu ne ñooñu waxul sa de xaaral après dinañ leen nasiha wala dinañ gën, mais dafa ne soo leen gisee nga ne leen ñoom ak man jotuñu dara ba ñuy nangu ne lépp lu nit am fii si àdduna wala lu ko jot si lu baax wala lu bon, loolu yëpp si ndogal Yàlla la subhanahu wa taala. Te nee na tant que ñu ngi si loolu tamit, même su fekkee ne lu mel Uhud lañ ko la ñuy financé si yoonu Yàlla, du leen amal benn njariñ. Il faut ñu gëm ne qada al qada wal qadar. Loolu la salaf yi commencé di loolu, ñoo ñooy suñu roykaay. Ay motuwaay yu bare lañu jëlee si waa bidaa. Kon loolu suñ ko nar a compter fii du jeex. Soo demee Ibnu Abbas, am na koo xam ne dafa doon ñëw si moom muy wax rek qaala Rasulullah qaala Rasulullah, Ibnu Abbas faalewu ko. Waa ji ba mu ñëw si di wax Ibnu Abbas, mu ne maa ngi wax yonenti nee na alayhi salaatu salaam te dooma faale. Ibnu Abbas mu ne ko ñun amoon na jamono boo xam ne suñu déggee nit rek muy wax ne qaala Rasulullah sax, dañuy suñu noppi dañ koy gaaw pour ñu déglu ko. Mais ba fitna ñëwee daalu ñu jël kenn si lenn lu dul loo xam ne xam nañu ko. Kon loolu mooy ahlu sunna, loolu lañu doon def. Yi nga xam ne tudd nga leen fii ni ñi saaba yooyu ñooy sunu roykaay yi. Kon nañu delloo si salaf, nañu delloo si téere salaf. Salaf yi bindi nañu téere yu bare bare bare. Munoo ku la ne amul kenn koo xam ne dafa bind si pas-pas salaf lu dul mu indi buntu boo xam ne moom la ñuy wane ne salaf yi ni doon jëfalante ak waa bidaa. Moo xam ne Usmaan ki Daarimi la, wala moo xam ne Saabuni la, wala ñoom Barbahari, ñoom ñëpp soo demee seen téere da ngay fekk bunt boo xam ne dañuy leerale foofu noonu dogu bi nga xam ne moom la ahlu sunna dogu ak ahlul bidaa, donte ne day am ay dawaabit ak suruut. Kon loolu dañ si war a xam, mais naka lañ koy xamee su fekkee delloowuñu si téere salaf? Wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Waaw, beneen bi nga xam ne man bëgg naa ko wax gaay yi bàyyi xel mooy ñun am nañ benn masal, mooy dañ koy wax ne nit ki su fekkee da ngay lab si géej, nanga lab fu xóot, mais bul ñëw di si tefes ni rekk di lab. Waaw, parce que bu boobaa nit ñi ñoo lay yeddi. Xam nga suñu la nee mubtadi si boppam mu waroo ko woo, yow sooy woo mubtadi na doon boroom xam-xam, na doon koo xam ne un moins am na xam-xam, ñu ne ah pourtant de bida mubtadi la de, mais am na xam-xam. Mais ñii waa ñi nga xam ne moom la ñuy woo nii mooy Umaru, xawma Umaru Jaañ mii ñu koy wax professeur Umar Jaañ. Man maa ngi koy njëkk a déggul boobu, xawma woon sax, xawma ko woon sax. Foofu Oustaz Umar Sall la doon jéema radd si loolu, mooy masala bi nga xam ne dafa ñëwoon si inna abi wa abaka finnaar. Ba ma dégloo waa ji, ma xam ne kii xamul dara, parce que su xamee woon dala aaya yi nga xam ne dafa ko doon istidlaaloo wala ay ahadis, ay boroom xam-xam du ko istidlaaloo. Te waxu yooyu noonu la plupart yi ñu doon radd Omar Sall yëpp, majorité bi da ko jëlee si Jawahirul Maani. Wallahu almustaan. Moo tax dañuy wax ne nit ñi war nañu moytu si zallatul alim, parce que zallatul alam lay doon. Waaw, ay waxu jooju bu nekk si jawahiru, erreur bu gënu ko mag di wax ne baay bi nga xam ne moom la Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahima di wax alquran, mu ne kooku du baayam, kooku baayi texam la.
Loolu ana dalil si loolu? Mais moom waxu yooyu lay jéem a dajale pour jéem a radd Oustaz Omar Sall. Si laa xam ne ma ne kii xamul dara, ma daal di couper kii bi. Mais li gën a tax ma xeebu ko nag, xam ne waa ji xamul dara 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 si affaire gàmmo bi, bu ma ko dégloo encore muy jël ay ayaat, ay waxu yoo xam ne pour jéem a dëgëral ne yooyu ay dalil la si gàmmo, ma xam ne kii xamul dara dara dara. Non seulement xamul dara, mais day topp bànneex bakkanam tamit. Parce que su fekkee ne moom dem na boo saxal ne mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam musulu gàmmoo bi nga xam ne moom la ñu def ni, mais da doon woor, mu ne léegi moom day digal ñu ne bési gàmmoo boobu noonu nañu woor. Xam nga loolu mu ngi créer beneen bidaa, parce que jour boobu yonent musu ko jàppee ne jour woor. Yonent bi alayhi salaatu salaam altine la doon woor, mais moom nee na li muy wax sax mooy jour seen jour gàmmoo boobu nañ ko woor. Xam nga mu ngi jéem a yóbbu beneen bidaa, mais c'est ça le problème. Lii dafa bare ci tasawuf, mooy ñi xamuñu dara, mutashayyixuun yi, mutashayyixuun yooyu nga xam ne xamuñu tous, amuñu benn niveau, nit ñi jàpp leen ay cheikh. Soo demee si Kifaatu Raaxibina, Alaaj Malik mu ngi ko doon jooyantu foofu, nee na bokk loolu bokk na si muskila bu nekk seen jamono. Kon nga xam ne tey ñi bare ñu ngi leen di coow tey, ko jamono jooju amuñu woon xam-xam. Mooy genre ji rek, bési bu jamono dem ba tourné, seen am taalibe yi di commencé di leen publicité si ay télé, ay rajo, nit ñi foog ne ay borom xam-xam, fekk xamuñu dara. Wallahu almustaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Alquran ak Sunna rek ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu Cheikh Fadel. Yal na Yàlla sàmm leen si leeral yi am solo yi ngeen leeral. Te lii moom la chaque année xiyaana gënu ko rëy, ndaxte mbokk yi nga xamante ne nii ñoo dajale, ñoo dajaloo di def séminaire yi, suñuy mbokk lañ, ñu xam lañ. Dañoo réunir ci benn fédération. Donc fédération bi sax FIES la tudd, mooy fédération, yaani Fédération islamique des élèves et étudiants du Sénégal. Te ci biir fédération bi am na waa FIET, muy section bu Thiès, am waa FIED, moom moo gënoon siiw, mooy bu Dakar bi, moo nga xam ne waa UCAD ñoo ci nekk, waa AMUD. Am na tamit FIES, mooy bu Ziguinchor. Donc dañoo jéemoon dajale mbokk yi ci sous une même fédération pour mun a gën a homogénéiser liggéey yi. Mais dafa doy waar gis waa ji nga xamante ni leer na ñëpp ne moom mubtadi, ñu invité ko ci genre rencontre yi. Te dafay firndeel rek lu Cheikh Alpha doon wax, mooy dëgg-dëgg mbokk yi tey dañoo soxla delluwaat ñu jàngal ñu manhaj waa ahlu sunna wal jamaa, manhaj buñ daan doxalee ak mubtadi yi. Ndaxte ñun moom daanaka suñu gisee koo xamante ne nii dafa contre turuq yu nekk Sénégal, soo xasee ba contre turuq yi wala nga contre yenn wax yi nga xamante ni yenn ci seeni kilifa diine ñoo ngi koy wax, kon yow jeex na, daa mel ne yow dugg nga ci sunna. Moo tax da ngay gis ixwaan yi ñu am fa benn emprise ci yenn mbokk yi, emprise boo xamante ni sax da ngay am problème pour xàmmee salafiyuun yi ak ixwaan yi. Da ngay dem ba tabliir yi sax da nga leen fay gis tamit, doo mën a ràññee. Kon daal yenn ñun ci suñu majeure partie suñu problème mooy du moment où yow nekkoo ci turuq yi siw yu nekk Sénégal, kon yow mën nañ la dugal feneen. Te waa ji ñoo ngi fàttaliku ba kilifa ci, enfin kenn ci diin ci turuq yi, ba mu waxee wax ju rëy, ba muy wax bo kii yam sëriñam mooy fal di folli. Waa ji ba mu jëlee position ci loolu ba gaa yu bari dal ko, xëy na mbokk yu bari yéemu ci loolu ba jàpp ne kon moom nitu dëgg la wala leneen lu mel noonu. Mais gis nañ bu baax wax yi mu wax durant gàmmu. Kon yal nañ Yàlla musal daal ci yaani amaana bi nga xamante ni borom bi jox nañu ko pour jottali Def daawa, bañ a trahir mbokki jullit yi nga xamante nii dañ ci am yaakaar. Te la chaque année war nañ mën a gis yeneen mbokk ñu invité leen. Donc j'espère que dinañ remédier rapidement à ce problème, parce que lii moom xiyaana gënu ko rëy. Yal nañ Yàlla musal si waa ahlul bidaa ak seeni bidaa, mu saxal ñu si sunna. Wa barakallahu fikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fikum ya ixwa ci taaliqaat yi am solo yi. Jaajëfal baax mbokk yëpp, Cheikh Diawara, Cheikh Alpha, Cheikh Jibril, Abu Ibrahim ak mbokk mi ma bokk numéro ak yeneen mbokk yi xam ne rëcc nañ ma. Na Yàlla subhaanahu wa taala taaliqaat am na solo lool. Mbokk di la jaajëfal ci renseignement yi. Man FIAD bi wax dëgg Yàlla daa mel mos naa gis fenn, mais musuma suma leen a xam. Kantaan ak FIAD moom bokkoon naa ci nga xam ne ñoom ñoo rédigé li nga xam ne mooy règlement intérieur ba. Maa ngi fàttaliku ñett lañu woon ñun waa AMD, man ay yeneen ñaari mbokk ñoo représenté woon AMD ci suura bi nga xam ne dañ ko doon def ak waa AMUD pour daal defar règlement intérieur li nga xam ne mooy FIAD. Bokk na ci mbir bi nga xam ne moom moo ñu téewoon njàgg ci lool, mooy ne membre simple ak membre nga xam ne day doon membre ci bureau, ndax dañuy def charte salafi wala salafi, ñu nekk ca di discuter discuter ba métte métte métti ba mujj lañ mujjee woon sax mooy ne dañuy jël qadiya bi daal di koy jox cheikh bi. Ba jàpp naa ne liñ mujjee sax mooy ne dañoo mujj def ne membre yëpp ku mënti doon fa woon salafi. Te li taxoon ñu insisté woon ci loolu, bokkoon nañ man li taxoon ma ne insisté ci loolu mooy ne ci jëmmi jamono mooy ne ñun alhamdulilah nekk nañ fi tey ñëpp nekk salafi liggéey, waaye mën nañu dem ba jëmmi jamono fekkee ne defoo loolu ay nit ñoo xam ne ñoom duñu ay salafi ñu récupérer mbir ma. Waaye fekkee ne def nañ ko moom xataa demoon ba sa association benn salafi moo cay des, wala booy moom mooy nekk ki nga xam moo jiite yoonu salaf moo fay dox. Muhim di woon rek ne FIAD ak AMD ak AMUD mooy yoon bi ñu jëloon, mooy yoon boobu, mooy yoonu salafiya lan la doon doxalee. Te yeneen amoon yeneen association yoo xam ne amoon nañ ci wet ga di woote woo leneen, yenn saa yi yenn yoon askan si wax ci sunna, waaye lañ gënoon jege mooy ixwaan ya, nañ leen doon combattre ci ay argument, doon woo nit ci wan ne yoon bañ nekkoon du noonu. Yàlla subhaanahu wa taala mayoon ci ndam ju bare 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 bare. Yoon woo nag waruñu ko wàcc, ñu ci war a continuer, mooy jàpp ci lañ nekkoon, gën a nag daal di gën a jàng. Mooy mbir moom daa moom jàng rek ak xam-xam moo ko yor, ak nag leer ci manhaj, bañ àdduna yóbbaale ñu ak tasuk mu bonte. Loolu foog ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye xam naa ne mbokk yi laalla dañoo xamut Omar Diagne moo tax naa rek dañ ko xamul wala dañoo juum, waaye jàpp naa ne bismillahi subhaanahu wa taala su leen mbokk yi tanbiixee incha allah dinañ ci dellu ginnaaw, jël beneen ustaas, jël beneen mbokk def ko fu mu def waxtaanam. Te yeneen mbokk yi des tamit di bàyyi xel loolu, ndax lii dafa doy waar. Am na benn qissa bu may fàttali. Alam nubala, imam Az-Zahabi dafay nettali benn histoire, borom xam yu bari jël nañ ko histoire boobu nettali ko ngir wane danger gi nekk ci nooyal jëmale ci waa bidaa, wala yëkkati leen, wala am ak doxalin goo xam ne daf leen di jox gëdd ci kanamu nit ñi, ni mu nekkee loo xam ne lu mën a sànk ay nit la. Day nettali ne kii di Ad-Daaraqutni nga xam ne borom xam bu mag a mag la ci borom xamu ahlu sunna yi, di ab muhaddis yor pas-pas bu wér, dafa mës a ànd ak benn ndongoom yu al-Harawi, nekk tamit ku ñu xam, ñuy dox ci marché bi tase keneen tamit ku ñu xam mu al-Baqilaani, moom ashari la. Ba mu tase moom Ad-Daaraqutni daal di koy fóon, nuyu ko, fóon ko ci bopp, xaw koo yëkkati, yal na ko Yàlla subhaanahu wa taala yërëm. Ba mu defee loolu kii del Harawi daal ne daal di koy laaj ne ko kii kan la, ndaxte moom gis na nong cheikham ku mu defal lii moom ku rëy rek la war a doon ci xam-xam. Moom ko laajee mu ne ko kii mooy al-Baqilaani.
Loolu day tudd ne li tax mu def loolu mooy Baqilaani dafa nekkoon koo xam ne doon na radd al mu'tazila. Moo tax boo xam ne bàyyiloo xel benn mbir bu doy waar bu yéeme, mooy bokk na ci gën a bon ñi gën a mën a yàq wala ñi gën a war a moytu mooy ab mubtadi bi radd mubtadi. Ndaxte radd googu muy radd mubtadi mooy ku nekk ci bidaa radd keneen ku nekk ci bidaa gu wuteeg bidaa gam nekk, day mën naa tax nit ki yëkkati ko wala boog nit ñi jox ko worma, mën na tax nit ñi woru ci moom bala mu nekk ci bidaa ñu fàtte ko wala dal cay tàbbi. Wala mubtadi boo xam day radd ay munkaraat, mën naa ñëw di radd li nga xam ne mooy waa ji li muy def, li nga xam ne mooy franc-maçonnerie, wala di radd ngóor jigéen yi, wala di wax day défendre l'islam, fekk moom mi nekk ci bidaa goo xam ne bu bon la mu toog ca. Waaye nag radd googu muy radd munkar yooyu mën na tax nga daal di koy am benn worma boo ko jox ba fàtte loola bidaa ga mu nekk, nga am doxalin boo xam ne dina dem ba lor nit ña. Moo tax moo gën a dangereux mubtadi bi nga xam ne moom raddut yeneen bidaa, wala mu nekk am mubtadi moom day radd, dafay feeñal lii di zuhd, dafay feeñal ak ragal Yàlla ak mën a woor ak. Moo tax Imam Ahmad doon na bàyyiloo xel nit ñi lu bari ci loolu, ci ñenn mubtadi yi nekkoon jamonoom te doon wane am soo leen gisee rek zuhd ngay gis ñu ragal Yàlla suñu borom, moo leen bu leen woru ci seen zuhd gi ñuy wone. Kon loolu moo tax bàyyi xel la, te mbokk yi dañ ciy tàbbi suñu gisee ko xaw a wane ragal Yàlla ci mubtada yi nekk zuhd sori mbir yu bari, da ngay gis ñu tàmbali di ko tagg tagg yu rëy yoo xam ne su dalee ci xolub ami bi rek mën na koo ñoo topp, mën na koo bëgg boo xam ne dina ko topp ci biir am kooku. Am na benn sëriñ boo xam ne du ma tudd turam, faatu na, ñu bari dañ ko doon tagg, dafa baax, dafa nangam, dafa nangam nangam ak nangam. Doy na bon rek mu bokk ci ab tariqa bu bon di ko woote woo, loolu doy na bon sëkk. Waaye nit ñi dañuy fàtte loolu, gis baaxam, jéego yi muy def ci yenn mbir yi, ñu commencé ko tagg ci kanamu nit ñi, di tudd ay mbiram yu baax, dañuy fàtte ne awaami xatta talabat am sax mën nañoo waru ci moom daal di koy topp. La histoire bi lii la, mooy Daaru Qutni kon ba mu ñëwee daal di xaw a yëkkati noonu kii di Albaqilaani, yal na Yàlla subhaanahu wa taala yërëm ko, kii di Daaru Qutni. Al-Harawi kon dafa tàmbale da nekk sama cheikh moom ku mu def ni moom ko kuréel la, tàmbale di gëstu ci téere Albaqilaani, kooku Ashari la, yam di fa téere ba taathur ci madhab boobu noonu, madhab Ashari, mu daal di dellu Makka tàmbale continuer jàngale. Moom tàmbale jàngale, bokk na ci riwaay yi gën a wér ci Sahih Bukhari, bokk na ci riwaay ki nga xam ne mooy Al-Harawi, bal sax moom la Al-Hafiz Ibn Hajar ci la sukkandikoo ci tasxiix wala bokk ci sharx mi mu sharx li nga xam ne mooy Sahih Bukhari. Ba mu tàmbalee jàngale boobu taassur na ci madhab al-Ashariya wal al-Maghariba Maghreb, tàmbalee ñoom ñëw di jàng ci moom. Ba ñu tàmbalee jàng ci moom la mu jëlee moom ca al-Baqilaani mu dugal ko seen bopp, seeni xol, ñu dellu fa nga xam ne mooy Maghreb, daal di fay tasaare mooy madhab bi nga xam ne madhab al-Ashari. Noonu la fa, loolu boo xam ne noonu la fa lii di madhab al-Ashari commencé tasee ca Maghreb. Ci lan? Ci benn fóon goo xam ne Daaru Qutni fóon na ko bopp ki nga xam ne mooy al-Baqilaani. Moo tax yenn saa nit ki du na def ab mbir du ci bàyyi xel, du xam danger ga ca nekk. La aslan la shakk ne Daaru Qutni ba muy def loolu def na ko rek ngir ci benn mbir boo xam ne gis na kii di radd mubtadi mu'tazila mu kontaan ca, waaye bàyyi loon xel nongo gi moom la àndal ta'assur gi mënoon am ci loolu. Waaw, léegi nag su fekkee nag fegam fon loolu rek moo mën a indi bidaa gu toll nii di ilhaad ci li nga xam ne mooy melokaanu Yàlla yi, tas ci ab gox, la shakk ni kon jël ko moom nag teg ko ci ab chaise, defal ko ab affiche, boole ko du'aatu sunna yi, la shakk loolu li muy mën a yàq kenn xamut nu mu toll. Waaye ana rek di jàppalante ci lépp, Mooy comme ni nga ko waxee rek, yenn saa yi am na yenn mbokk yi mbir yi dañ ci xaw a sàggan tuuti, waaye jàpp naa ne suñu jàppalante ñun ñëpp rek bismillahi subhaanahu wa taala, képp comme ñëw nga ne man dama bëgg a topp alquran ak sunna ala fahmi salafil umma, kooku la shakka ne lu mu deful rek wala su defee lu wuteeg alquran ak sunna rek wala wuteeg yoonu salaf, ñàkk xam rek lay doon. Ku ko xamal mu daal koy topp, ndax su bàyyee la nga xam ne moom ay maamam ak i baayam nekkoon ci dëkk bu mel ni Sénégal ak li ngay daj, pression yi lay teg, mu ba ko fa ngir topp yoonu sunna, la shakka ne kooku su demee sax am ci yoon wax wàcc na ca, nañ ko fàttali rek won ko yoon bi. Awma sikki sàkkane bi ne lay subhaanahu wa taala ne ko dina topp yoon boobu nga xam ne moom la moo ko tax a jóg, moo tax mu bàyyi fële fii ca la mu fekk ay waajuram.